Leen li nga xamante ni bii mooy li gën a fës ci yéenekaay. Bu ñu ko dooree ci Solo Quotidien, dellu soit na ci réaction bu Fadilou Keita ci waxtaan bu mu noon seq ak Fatou Abdou Ndiaye ni ki démb la wax. Moom njiital CDC Fadilou Keita nee na Ousmane Sonko moo fabriqué ay maire, fabriqué ay député, fabriqué même un président de la République. Point Actu moom la mu dellu soit mooy meeting bu mag bi nga xam ni moom la waa coalition Diomaye Président fas yéene def ci diwaanu Mbour. Ñu seq waxtaan ak coordinateur ba Serigne Gueye Diop, nee na meeting bi day meeting gox goxaat la, waaye di dëgg tey dëgg mooy Sénégal gépp ci mën a gis boppam, ndax dina jàpp dalal président mu sargal goxam, goxam itam sargal ko. Mu ni waaye ubbi waneen xët ci fi mu jëmee Sénégal. Ca yéeni kaay ba ba léegi, Point Actu dellu soit na ci waa FDR bi nga xam ne dañu woote benn union sacrée contre le régime. Abass Fall ci yéeni kaay ba dellu soit na ci xemmemteef gi nga xam ni am nañu ko ngir kat dugal seen loxo ci JOJ ak itam xar kanamu Ndakaaru. Yéeni kaay bii di Le Quotidien moom FDR la ñu bind, nee na unité de l'opposition la ñu bëgg ñoom itam, muy benn groupe boo xam daf leen di boole ngir ñu joxe seen kantan, ñoom ñëpp mën a jël ay tooguwaay yu bëri ci collectivité territoriales yi ci élection locale yi ñu dëkkmal. Farba Ngom ak kii di Lat Diop ndax gisee nañu? Yéenekaay bi dellu soit ci ay tomb yu am solo moom Les Échos. Yéenekaay bi di La Tribune nee na Diomaye ak Sonko seen crise bi am ci biir Pastef ndax mun na impacter doxalinu koom-koom bu Sénégal. Enquête moom la mu xëy bind mooy loi bi nga xamante ni bii ci lu tënku ci woo ci wàllu fonds politique, lan moo fi mën a jële boobule loi ngir teg gees li nga xam ni moo di fonds politique yooyee. Dëkk na micro ñu bëri doon ay jàngatkat dellu soit nañu ci yéenekaay bi di Yor Yor. Moom mi ngi tënku ci affaire 85 milliards bu Intermac. Yéenekaay bi nee na défense yu Seydou Kane ñu ngi commencé sóobu ci ak échec, muy ak lajjite, ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci ay preuve yoo xam ni ci wàllu nañ ko financé la ñu sukkandiku. Kon ñoom dañoo daanu bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Yor Yor. Walf Quotidien moom itam relation heurtée la wax diggante Sonko ak Diomaye, ana kan mooy profité ci boobu le duel? Yéenekaay bi dëkk micro ay boroomi xam-xam yu bëree bëri, mel ni kii di Jean-Charles Biagui, jàngalekat la ci wàllu science politique. La mu jàpp mooy dirigeant yi ñi jiite réew mi bu seeni ay sikkim fasto day wane ñoom ñëpp kenn ku ne da ngaa tëg ba toog waayu nekk njiitu réew. Ibrahima Bakhoum, taskatu xibaar la di jàngatkat ci wàllu politique, moom itam ñu opposition bu ñu yeewu woon dañuy profité wu ci sikkim yi fasto diggante Diomaye ak Sonko. Moussa Diaw nekk jàngalekat science politique, moom itam nee na lii de du njiglaayu Pastef. Beneen yéene kaay di nga xamante ni bii mooy Le Populaire dellu soit na ci Mohamed Ali mi ñu génne démb ci këram fii ci cité Mourtata 2. Yéene kaay bi nee na élan de solidarité bi nga xam ni moom la Sénégal yi def ngir dajale xaalis bu takku mën a sauver waa joojee ba du génn ci dëkkuwaayam. Lu mooy loolee ba tey ci yéenekaay bii di Vox Populi dellu soit na ci xale yi nga xam ni doon ay handicapé moo tax ñu dooni victime ba du ñu mën a jàng. Loola nag lu war a dakk la, état bi war cee jël ay responsabilités. Cër yu matul ci wàllu physique warut a impacté dundinu nit ki ci mu bañ a sàkku xam-xam. Nekkite yoo bu ñu sukkandikoo ci Direct News, Macky Sall moo nekk ci ginnaaw li tax opposition bi dellu gannaaw ba jokkoo wuñu ak Conseil constitutionnel ngir mën a attaquer modification L29 ak L30 ci constitution bi ñu soppi woon fa fan yi ñu weesu ci Assemblée nationale. Source A moom dellu soit ci liste unitaire bi nga xam ni moom la ñu bëgg ñu ni ñoom opposition bi ngir mën a gagner mboolem collectivité territoriale yi nekk ci Sénégal. Ay changement wala ay jalgati yu am ci état civil, mbër mi nga xam ne moo di Bébé Diène ak adjoint au maire bu Wakhinane Nimzatt ak juróom benn jigéen teg nañu leen loxo. Las moom la mu bind mooy le FDR la ñu bëgg mooy unité des listes uniques, dañu bëgg a joxante loxo ngir mën a am benn liste unique dem ci élection locale yi ñu dëgmal. Serigne Modou Abibou Mbacké moom la mu dénoncé mooy ñàkk dëppoo ci kàddu ci autorité yi jamono ji nga xam ne ñu ngi teg seen ay gët ci wàllu politique, daal di dañuy fàtte loolu ci le point la fàtte li nga xam ni mooy urgence yi nekk ci Sénégal. Yéen kaay bi itam bind na benn crèche bu ñuy dalloo, muy crèche pilote fële ci diwaanu Diamniadio. Ñu ni loolee innovation bu am solo la, Ousmane Sonko njiital gouvernement bi moo koy ubbi. Réew mi Quotidien moom dafa dànkaafu nguur gi, xamal leen ni lu méttee méttee leen di xaar ndax dëkk mun naa ami inondation. Mooy li tax yéenekaay bi dellu soit ci kàddu président de la République, xool fan la chantier yi toll ngir ñu def ay pont ba nga xam ni mbënn mi duñu bett benn yoon bu nawet bi ñëwee.
Moustapha Ndiaye joxe na xalaatam, joxe na itam ay kàddoom ci coow li dox digganteem ak ka ñu génn ci këram di Mohamed Ali, nekk ci cité Mourtada 2. Moustapha Ndiaye ci kàddoom nee na jox naa ko 10 millions. Lu mooy loolu itam accepté na pour jënd terrain bi ci 50 millions. Lépp ma nangul ko ko. Yëguma lu dul benn notaire xamal ma ni waa ji dafa falsifier sama procuration ak sama pièce ngir mën a jaay kër googa. Yëf yi egg na 7 jàpp 8 at. Boobu ba léegi pexe bu ma man jaar naa fa ngir dëpp ak moom ci ay kàddu, waaye lu ma wax daf ciy génnaat. Et pourtant bi mu ñëwee sama bureau dafa sukk raam yalwaan, tax ma baal ko ba ñu dëppoo ci ay kàddu, waaye daal fonk li kàddoom. Ñu jeexale ci yéenekaay bi di Libération mi nga xam dafa dellu soit nii waa ji nga xam ni moo rendi woon doomu frère am fële ca Vélingara. Ci kanamu enquêteurs yi, waa ji nee na yaayu xale bi mu rendi te am 18 mois daa togg aw ñam ñu lekk ko, seeni biir di daw, te xam na ni yaayu xale bi itam bëgg ko, mu bëgg a fayu. Amul lu muy fayoo ci ndaw si lu dul rendi doomam. Noonu dong la mën a fayoo. Loolu la wax ci kanamu enquêteurs yi. Jàng jëf mbokk yi ci ànd bi ak Solo Média, ndax képp nañu jàngatal leen di gën a fees ci yéen kaay yi. Nis kiis daañu continuer ak yéen jeexal xibaar yi, waaye continuer ci li des ci Solo Matinal.
Solo Média Group.
La radio pour